وصليا وسلما على النبي واقض بي عادة كل.
Barkeb Soxna Aida Saliou. Jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio. Soxna Aida Saliou, dëggi dëggi jëmmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te wér. Yàlla na ko ànd ak buntam yi, amiram yi, soxna Batoor Saliou, soxna Adja Saliou, yàlla nañ fi bokk yàgg. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa réew mi ak waa bitim réew, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam boobu yi di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Saa yu événement amee wala bés bu màgg, ñu daje ci invité ci boroom xam-xam mu fas yéene cee dimbali. Tey jii nag di alxames, guddi gii ñu dëgmal di guddi Laylatul Xadar, ñu xam ko ci lislaam, xam ko it ci yoonu murit. Ñu dalal ci gan gu màgg, jëwriñ universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio, mu fas yéene ci laayi biir, yeewaat nu ci, ndax xam-xam kat du doy, te alquran moo ne fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuuna. Na ngeen laaj ñi xam, ñooñ téere, na ngeen leen laaj su fekkee da ngeen a umpule. Te muy guddi goo xam ne fi léeg bufta bi wol nu ci soxla xam-xam, ndax la ca aju lépp. Kon Serigne Saliou Samb, ñu ngi lay teewlu. Sama laaj bu njëkk nag mooy guddik tey jii di Laylatul Xadar, lan mooy Laylatul Xadar ak lan la ci alquranul karim wax? Sëñ Saal, bismillah.
Waaw, jërëjëf jëwriñ universel Naam Sall, maa ngi lay fay am nuyoo te di la nuyu, di nuyu mbokk taalibe ak mbokk jullit ak àddina ak réew mi, ñi nga xam ne ñoo ngi topp sunu jotaay bi, di wax ne aha sanil baaxi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa sallim wal tubaari sarmada ala lasi sammaytuhu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi al muqaddamaati rabbiya wasrax biha sudura man taxallamu sharhan bihi la taxtalihim sulamu. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Di santaat bu baax a baax Sëriñ Béthio, di waxaat jërëjëfaat Sëriñ Béthio, waaye di ñaanal itam dëgg-dëgg jëmmam ji di Soxna Aida Saliou mu yàgg fi loolu te wér, ànd koog yaari buntam yi, soxna Batoor Saliou ak soxna Adja Saliou Thioune ak mbooleem taalibe yi. Bu ko defee universel ñoo ngi leen di ndokkale, di ndokkale suñu bopp, di ndokkale jullit ñëpp ci bis bu tedd bii nga xam ne ci lañu nekk ci bëccëgam ngir di waajal guddeem muy laylatul xadri. Wax nga dëgg de, bis bu rëy boo xam ne ku di jullit ku ne rek, bis bii bu dikkee bis la booy fonk, bis bii bu dikkee it bisum ngëneel la ci yow, rawatina nag kuy taalibeeb Sëriñ Tuubaa, rawatina nag nun ñi nga xam ni la ñuy wooyee cantaakoon yi. Ndax laylatul xadri day guddi goo xam ne alxuraan jëm boppam moo ca àddu. Boo laajee lan mooy laylatul xadar, xam nga laylatu alxadri dangaa boole ñaari baat. Laylatu xam nga mooy firi ak guddi, la nuit yi moom amul werante, amul wuute. Waaye alxadri wuute nañ ci prix mi, waaye wuuteeg maxnaa la rek, wuuteeg baat la, waaye du wuuteeg maxnaa. Ndax alxadri am na ñoo xam dañ koo delloo ci baatub dogal. Bu fekkee ci nga sukkandiku kon da ngay wax guddig dogal bi, ndax baatub xadru masdar mi dana firi dogal. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadarin. Alxuraan nee na qad jaxalallaahu li kulli shay'in xadir. Bu ko defee fu baree bare da ko fay wax lu mel noonu, indi baatub xadir te jublu ci dogal yi. Wa in min shay'in illa indana xasainuhu wa ma nunassiluhu illa bi qadarin maalum. Ñi ko firee guddig dogal bi nag, seen prix moom it wér na, ndax alxuraan moo nu jàngal ke suuratu Duxaani ne ginnaaw bi mu ne bismillahi rahmaani rahim, dane ximiim wal kitaabil mubiin inna ansalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munsirin fiha yufraxu kullu amrin hakim amran min hindina inna kunna mursilin rahmatan min rabbika innahu huwa samiul alim ne rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma in kuntum muqinin.
Laa ilaha illa huwa yuhyi wa yumiitu rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin. Su borom dafa waat ni giñ na ci alxuraan ji màgg ju tedd jii ne moom yàlla moo wàcc alxuraan ci guddi gu barkeel. Daane guddi gu barkeel googu mu ko wàcc nag mooy guddi gu laylatul xadri. Daane googu guddi nag moom yàlla ci lay teqantal mbir yépp. Ñu ni teqantal gi teqantaluk lana, ñu ni guddi googi mbooleem li yàlla nar a xewal ci jaamam ñi ci biir at mi ci guddi googi la koy dogal. Di xaar nag àtte ba jot mu àtte ko. Téere yi d'accord nañ ci ne guddi googi Seydina Mikaayil mi yor mbirum taw bi ak mbirum séddale wërsëg dana jot bis bi nga xam ne ci lay liggéey ci at mi. Dana xam fan ak fan lay taw, ban degré la fay taw, fenn fu nekk it wan waxtu la fay taw ba at mi jeex. Waaye dana xam it kenn ku nekk lan la lay sédd ki sa wërsëg ak ban heure la koy indi ak ci yenn circonstance la koy jox ba at mi jeex. Nga xam ne bu doon woote bis bis boobu la koy jot. Seydina Mikaayil moo yor mbir moomu, waaye Seydina Israfil mi yor ngelaw la it kasaalik. Fu ne dana xam lan la fay taw. Wa arsalna riyaaha lawaaqiha wa ansalna mina samaa'i maa'an fa asqaynaakumuuhu wa ma antum lahu bi xaasiniin. Guddi googu la koy jot. Waaye it Munkar ak Nakiir ñin war a recevoir ci bàmmeel te yàlla bu suñu liste bokk ci ren ñu yàgg fi lool danañ ko jot. Waaye Seydina malakal mawti mi Xasraayil itam xul yatawaffakum malakul mawti lasi wakkila bikum summa ilaa rabbikum turjaxoon. Guddi googi dana xam kan ak kan lay jël ci at mi ak kenn ku ne fan la lay jële ak nan la lay jële. Moo tax kon dogal yooyu yi nga xam ne sama borom dana ko ci dogal te lépp ñeel jaamam ñi ci biir at mi, moo tax ñu ñenn ñi daal ni kon mooy guddik dogal bi. Ñeneen ñi jël alxadri ñoom daal di koy firee lu rëy, lu màgg, lu am daraja. Te loola itam wér na, ndax alxadru dana firi loolu. Ndax wa maa qadarullah xaqa xadrihi inna allaha la qawiyyun xasiis wa maa qadarullah xaqa xadrihi wal ardu jamiihan qablatuhu yawmal xiyaama was samaawaatu matwiyaatun bi yaminihi subhaanahu wa taala ammaa yusrikuun. Dégg nga suñu borom wax foofu ne ñooñe dañ ko doon jéem a màggal, waaye màggaluñ ko dëgg-dëgg na màgge wala jotoon dëgg-dëgg ab dayoom. Kon xadru day firi lu rëy, day firi lu màgg. Am ñu ne kon daa bëgg wax ne guddi gu màgg gu rëy gi, te bu doon loola itam day wér, ndax guddi goo xam ne moo gën junniy weer yu jaamu yàlla ba nangul ko ko, guddi goo xam ne ci la alxuraan wàcc te di melaw yàlla, googa guddi genn guddi mënatu ko gën a rëy. Moo tax sahru ramadaana la ci unsila fiihi alxuraan hudan linnaasi wa bayyinaatin minal hudaa wal furqaan. Waaye itam inna ansalnaahu fii laylatil xadri wa maa adraka maa laylatul xadri laylatul xadri xayrun min alfi shahrin tanazzalul malaa'ikatu war ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajri. Kon ñu ni kon guddi gu màgg gi, guddi gu rëy gi daraja, ngir li ko màggal mooy lu màgg li ci feeñ mooy alxuraan. Te alxuraan suñu borom moo ni hiimi wal kitaabil mubiin inna jaxalnaahu quraanan arabiyyan laxalakum taxiluun wa innahu fii ummil kitaab waaye la daynaa la xaliyun hakim. Alxuraan noo ko denc ci ummul kitaab, waaye ni ngeen xam ne lu màgg la fii ki nun yàlla, lu màgg fa yàlla nag loolu ak màggam ki mëntu ko natt. Ñeneen ñi ne alxadar day firi lu fees dell ak i malaayika. Xam nga xadaru dana firi lu fees ba satiré, comme ni alxuraan ni wa man lu yunfiq su saxaati min saxaatihi wa man xudira alayhi risqahu fal yunfiq mimma ateehu llah laa yukallifu llahu nafsan illa ma ateeha sayaj'alu llahu ba'da usrin yusra. Foofu dafa wax ne ku ma yaatal sa wërsëg na ngay dépassé sa alal ci yoonu yàlla kem ni ma la terale, waaye ku ma xatal sa wërsëg itam dee ko defee kem ni nga ko mënee. Baatab xudira googu bi max naa du yëxaa mooy ku xatalees na wërsëgam. Ñu ne lu tax ñu fuyee ko baatab xat gi, ñu ni guddi gii malaaka yi ñooy ëpp nit ñi ci kaw suuf. Waaw, dañuy fees dell dell ci kaw suuf, espace du am, te par kuréel par kuréel la ñuy ñëw. Tanazzalul malaa'ikatu war ruuh, moo tax tanazzalu siixatu mudaari'a la, kuréel bu ñëw ba dem rek beneen dikk. Fi ñu toll nii ñi am kas fu ñëpp dañuy saafanteeg malaaka yi, ñi amul kas fu sax wax na ne ku toog ba yàgg sa yaram raf sax wala nga yëg aw tàngoor, ñaar ya malaaka lay riisu waaye doo ko gis, ndax ak leer nii kenn du ko gis, te malaaka leer la. Ndax xalaqahum min nuuri rabbihumul baaxi bilaa takdiiri, loolu la ko baax ki wax. Fees gi muy fees ak i malaayka nag am ñu ne mooy guddi gu fees gi dell ak i malaayka. Kon laylatul xadri dana firi guddi dogal bi, laylatul xadri dana firi guddi gu màgg gi daraja, laylatul xadri dana firi guddi gi fees dell aku yiw ak i malaayka, waaye aku yiw itam. Muy guddi goo xam ne alxuraan dani min kulli amrin salaam, guddi gépp jàmm la, jàmm am, te jàmm mooy lépp. Sëñ Tuubaa ne lu waaye am te amoo jàmm amu ko dara, gisul lu gën jàmm fii ak ëllëg gën jëm. Moo tax jàmm rek moo mat a am, waaye guddi gi lépp su borom neen ci jàmm lay dox, min kulli amrin salaam ba ca matlahil fajri. Muy guddi goo xam ne itam Boroom xam-xam sariya yi sax d'accord nañ ci ne mooy guddi gi gën ci guddi Yàlla yi. Waaye ahlul haqiqati xam na ni guddi gàmmu moo gën, moom moo ci topp. Ndax guddi gi Laylatul Qadr daa foor rëy lool, ndax lu ko tax a rëy alxuraan moo ci wàcc. Alxuraan mi ci wàcc nag sifatun min sifaatillah, melo la ci melo Yàlla yi. Te alxuraan màggaayam guddi gi ko Yàlla wàcce moo tax guddi googu gi rëy, waaye ci biir weer wi guddi gi nekk sax moo ko rëyaaleel. Moo tax bi Yàlla taggee ramadaan, mennum ramadaan dong la Yàlla tudd aw weeram. Yeneen weer yi ci yëpp da koy junj ci alxuraan, waaye du tudd tur wi. Waaw, du ko tudd, da ko inna xiddata shuhuri xindallahi isna hasara sahran fi kitaabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun hurum salka diinul qayyimu fala taslimu fihinna anfusakum wa qaatilul musrikina kaafatan kama yuqaatilunakum kaafatan waxlamu anna Allaha mahal muttaqin. Kon fukki weer yeek ñaar suñu borom junj na leen ci biir alxuraan. Wax it ñeenti weer yam ko tànn tuddale ashuru hurum. Waaye amu ci benn bu mu tudd nag turu weer wa directement. Mennum weeru koor rek am daraja yi su borom ne sahru ne ramadaan. Waaye lu ko ko may allati unsila fiihi alquran, mooy alxuraan ji ci wàcc. Kon li rëyaayub Laylatul Qadr mooy alxuraan ji ci Yàlla wàcce. Waaye nag boroom xam-xam aqiiqa yi d'accord nañ ci ne li tax gàmm di nekk ci kawam mooy alxuraan ci yonent bi la wàcc. Te bu yonent bi feeñutoon alxuraan du wàcc ci moom. Kon guddi gi yonent bi feeñ moo waral kon alxuraan mën a wàcc ci moom. Alxuraan itam Yàlla da koo wàcc ci xeetu yonent Yàlla Muhammad. Te bu yonent bi amutoon xeet wi du am. Ak dégg kon jëmmi yonent bi gën a foor lépp, kon guddi gi mu wàccee day gën a sut guddi yëpp. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni sahru rasulullahi bahjatu suhur, waaye wa ramadaanu nag sahru hitqin wa tuhur. Weeru yi di weeru yonent bi di gàmm, nee na nag mooy sangu weer yi nag, bahjatu suhur mooy sang ba. Waaye nag nee na ramadaanu ko sës rikk nag te du ko rëkk, ndax mooy weeru làpp ci bàkkaar ak gore ci sawara. Ndax fukki fan yu njëkk yi ak njëggal la, moo tax ñëpp Yàlla di leen jéggal, laabal seen bàkkaar. Bu ko defee yeneen fukki fan yi yërmandeem di wàcc, yu mujj yi nag mu goreel leen ci sawara. Moo tax mu ne sahru hitqin wa tuhur. Kon daane woowa weer nag foor na kon. Léegi nag loolu nag mooy rëyaay yëpp Laylatul Qadr ni ko alxuraan waxee. Wàcc googu nag ñuy wax boobaak léegi naa alxuraan wàcc ci, am na ak leeral. Mooy da nga dégg koo xam mën naa am question ci dégg nga ñu ne alxuraan wàcc na 2300 ci yonent bi. Aaya bi njëkk a wàcc di iqra, nga xam ne bopp saar la. Iqra bismi rabbika lasi xalaq, xalaqal insaana min xalaq. Waaye aaya bi mujj a wàcc di wattaqoo yawman turjaxuuna fiihi ilallaahi summa tuwaffa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuslamuun, ke suuratu Baqara. Bu dee saar bu mujj a wàcc isaa jaa nasrullaahi la, waaye aaya bi nga xam ne moo mujj a wàcc mooy wattaqoo yawman turjaxuuna fiihi, aaya baa mujj nag saar wa. Loolu nag diggante iqra ba ca wattaqoo yawman turjaxuuna fiihi ilallah 2300 la, yi wàcc Makka, yi wàcc Madinatu Munawwara, ñu naan ayaatu makkiya ak ayaatu madaniya. Nga dégg na ñun la guddig Laylatul Qadr laa waxoon a wàccoon, mën naa am question. Ñaari wàcc yi bokkul. Inzaal moo amoon ci guddi gi, waaye tanazul nag tanzil moo am après guddi gi. Inzaal ak tanzil bokkul. Inzaal ñi nga xam ne dañ koy lixraab xam nañ ni baat bi inzaal ansalnaahu anzala yunasilu mooy dellu ci inzaalan. Waaye bokkut ak tanzil gi nga xam ne danga naan nasala daane nasala yansilu tanzilan du benn. Lan mooy insaal? Mooy wàccu mbëbëstal. Mooy jëmmi alxuraan day melaw Yàlla, bokk ci Yàlla, ndax ay waxam la. Wax Yàlla sosuwul, amul fu mu commencé, amul fu mu yem. Ndax Yàlla araam na waxam di sosu. Ndax bo waxam sosoon avant muy ñàkk am ami wax day ñàkki wax, danay manqué, te Yàlla du manqué mukk. Ci kamaal rek la xaj, waaye xajul ci nuxsaan, ci wàññiku. Araam na it wax Yàlla am fu mu yem, ndax boo amee fu mu yem rek fa wax ja yem fa la yàllay manqué. Moo tax wax Yàlla jëmmi Yàlla lay àtte. Melokaan woo jox Yàlla da nga koy jox aw meloom. Moo tax xaarifoon yi dañuy wax ni al wasifa la yufaarixul mawsuuf. Melo la muy melal du taqalikoog loola. Bu ma ko doon misaal, man mi nit ku ñuul laa, sama ñuulaay bi mënoo ko taqaleeg sama jëmm ji. Mënoo jël sama ñuulaay bi teg ko ne teg sama jëmm ji ne mënta ne. Jëmm ji fu mu jëm moom ñuulaay bi ànd. Ki xeesit xeesam geeg jëmmam ji ñoo ànd. Kon melo yi li muy melal ak moom mi muy melal mënunoo taqalikoo. Kon lay melal jëmm ak jëmm ja ñoo bokk àtte. Te alxuraan ko melo la ci Yàlla, kon jëmm Yàlla lay àtte. Yàlla nag melokaanam woowu nekk ci ak mat bi mu ko bëggee lewetal, feeñal gi mu ko feeñal, génne ko ci boppam ca nam ko defee te ku dul moom xamoo ko. Premier wàcc gi mu njëkk a wàcc, alxuraan ay wàcc yu bari la wàcc. Premier wàcc gi mu njëkk a wàcc dafa dem lawhul mahfuus. Wàcc gi ko jëlee nag ci màggug sama borom yóbbu ko lawhul mahfuus, ku dul Yàlla xamoo melokaan wa ak comme ko xamal. Malaaka àggu ci foofu, Jibril sax xamu ko. Guddi gi kon lu ci xew?
Seydina Jibril la Yàlla digal mu fekk ko lawhul mahfuus. Lawhul mahfuus ba fa alxuraan nekkee nii, kaamil bi fa nga fa woon. Baqara ba Naas ak aaya yeeg circonstance yëpp, ndax Yàlla nekkul ci temps ak espace moo tax. Moo tax mu mën a atteindoo lépp te du xewagul. Yonent bi mu rañaanee ba ñëw dani laysa hinda rabbikum sabaahun wala masa. Dem naa ba ñëw kat, waaye ma informé leen ne seen borom amul guddi, amul bëccëg, temps xewu fa. Fii la temps xew, ndax ñun dañoo manqué. Moo tax Yàlla alxuraan global wàcce na ko, indi ko lawhul mahfuus mu ne fa. Te kaamil bi nii mu tëddee nii, tàmbalee Baqara ba Naasi, aaya par aaya, saar par saar, noonu sax la tëddee woon lawhul mahfuus. Waaye bi mu wàcce, wàcce wul noonu. Seydina Jibril nag ci guddi gii la ko Yàlla digal mu dem lawhul mahfuus, jël kaamil bi global lépp, wàccee ndoo ko ba ci asamaan su njëkk sii ñu koy woy asamaawu dunyawiya, denc ko ci néegub Yàlla bu tudd baytul hissati. Wàcc googu moo am ci guddi gii, mooy insaal. Ngi dégg? Léegi nag après insaal nag bi yonent bi wàccee, mu koy fekk lawhul mahfuus nag, aaya par aaya, saar par saar, circonstance par circonstance, wala yaatoonaka bi masalin illa jihnaaka bil haqqi wa ahsana tafsira. Loolu moo tudd tansiil. Xam nga moo la ko doon misaal ci wolof nu mel, mooy yéen toggkat yi, bu ngeen toggee mbana gi ba mu noppi, mbana googi buy doog a pare, première yàq gi da ngay wut booli bu mu xaj, nga ne ko ci yuréet, insaal nga def. Boo noppee nag bu wut ay ndab yu bari nag di dëndale.
Di dërale, waaw.
Yaa ngi def tansiil.
Cay leer na nañ.
Loolu la moo tax alxuraan boole na leen ci benn aaya: wa bil haqqi ansalnaahu, waaye wa bil haqqi nasala, wa ma arsalnaaka illaa mubashiran wa nasiira. Gis nga, ansalnaahu moo xew ci guddi gi. Moo tax inna ansalnaahu fii laylatil qadri, waaye nasala nag moo xew après. Moo tax dane wa qur'aanan faraqnaahu li taqra'uhu ala naasi ala muksin wa nasalnaahu tansila. Wa bil haqqi ansalnaahu wa bil haqqi nasala. Waaye xoola, wa qur'aanan faraqnaahu li taqra'uhu. Wa qur'aanan la njëkke woon. Luy qur'aanan mooy jamhu, mooy lu dajaloo woon. Dajaloo gu njëkk googi faraqnaahu ci lañ ko tàqalee. Lu tax? Li taqra'uhu ala naasi, ngir nit ñi mën koo jàng. Ndax loolu ba amutoon nii duñ ci mën a jot, ndax melokaan bi mën na koo xam. Moo tax ansalnaahu nasala. Moo tax nag guddi gii nag loolu moo ci xew, muy bëmbëstalug wàccuk Seydina Jibril googu mu indi alxuraan foofu yi. Guddi googu nag doon loo xam ne Yàllaa ko njëkk a feete moom. Waaw, feete loo ko malaayika yi. Waaw, yónnente yi di ko feete. Waaw, guddi gii suñu borom a ko njëkk a màggal. Waaw, ndax suñu borom ay njëkk a formel boppam délégation ne kaay leen fekk ji cérémonie bi, te feeg ñaanu ne bu leen fa jóg. Waaw, taa tanazzalu malaayikatu la wax, daa ne war ruuxu nag fiiha. Seydina Jibril la ne ko sañseel te jiite délégation bi. Te fii ak guddi gi di jeex, mbooloo mi ñëpp laa bëgg nu fekke ko, ndax bëgguma kenn rate ko. Groupe bu siyaar ba noppi na génn te ñëw. Malaaka yi xajandoo woon fi. Ñoom ñëpp bu nu wàccandoo woon, ku ne di jël benn fepp suuf, xaaj bi duñu am ndax bari benn fepp suuf. Léegi kon ni ñuy def mooy groupe bu ñëw nag dana ànd ak Jibril. Jibril di leen présenté: waaw, ñii ñooy jullit ñi, murid yaa ngi. Waaw, dem tànt par tànt, fu ñuy waa kër Cheikh Béthio fii lañ koy defee. Ñu ñëw defal leen ay yëf. Waaw, ñelee ñaanal ñu ne ñi waa kër Soxna Ayda. Waaw, léeg-léeg ñu jàll bu boori faneen, ñële ñu ne waa kër Cheikh la Samati, ñi nangam di vérifier di sànni rek te min kulli amrin salaam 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 salaam. Yaa tàmbalee fajari. Waaw, rëyaay guddi gi daal ci tënk ci wàllu alxuraan, wàllu fooraay bi nii la demee. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla nag bëggal na aw yiw, tax na fixé wu ko ci bis. Daan ne fii la ngir nga ñëpp xam ko, ne daa bokk ci mbir yim nëbb ngir bëgg ñëpp fonkandoo guddi yëpp ngir amandoo yiw yëpp. Waaye daa ne génnul nag weeru koor, ci biir weeru koor lay am. Yonent bi loolu wax ci hadiis. Daan ne it du génn 10 fan yu mujj ya. Moo tax borom xam-xam ya wuute ca. Daan ne ci fan yu tool ya lay doon. Moo tax ña ca gën a maanu ne 10 fan yi de ko yebu màggal lépp rek. Waaye ña gën a lëng nag dañoo wax ne 27 fan yi la comme tey. Waaw, waaye am na téere boo xam ne ku baax ki bind na ko, moom mi nga xam ne Yàllaa ko xamal kumpa. Wax na sax, am na sax ñu ne da caa nettali waxi borom xam-xam ya ne bu feeñee bis sàngam bis sàngam la, bu feeñee bis sàngam bis sàngam la. Waaye moom tënku ci ndigalam moo lay yóbbu ci dajeeg bis ba dëgg-dëgg ak xatan. Ndax 27 fan yi ñu koy def, waa mbusoo bi ci lañ koy def te warawuñ ceeg Sëriñ Tuubaa. Benn yi ni tegtaloo na ci bu feeñee bis sàngam bis sàngam la, soxna may ci la koy def te warawuñ ceeg Sëriñ Tuubaa. La nga cee xamee ne mooy Sëriñ Tuubaa la kenn xamut, ndax moom bu ko neexee roof ñaari yoon lay du xadal ci benn weer. Waaw, loolu lépp nag waxtaanee sax dana gën a indi li tax loolu mën a am, ndax Sëriñ Tuubaa nan la demee ak Yàlla laylatu ba tax loolu mën a am. Waaw, jërëjëf NSL.
Ah, jërëjëfati universel imam Serigne Saliou Samb, leerati na. Defe naa ne ku fi tëx na ba mel ni man, bu la toppee tey moom dana gindeeku. Wax dëgg Yàlla, dimbali nga ñu bari ci Guddi gii njariñ yi mu làmboo, daraja ji ak li ci xel li ci aju lépp, ndax dañuy gis sax ci saar wi xayrun min alfi shahrin. Loolu it bëggoon nañ ko nu ci dimbali tuuti, ndax junniy weer da dul caaxaan. Junniy weer boo jëloon sa calculatrice def 1000 divisé par 12, da lay jox 83 ans 3 mois, 83 at ak 3 weer. Yooyu nag dama li tax ma dugg foofu mooy du 83 at rek yoo xam ne da koy toog nii rek di xoole. Waaw, man njariñ ya nekk ca loola yan, parce que pour nga màndaxe mbir faaw nga xam li nekk ci lii, mën koo tëkkaleeg lii lan yan junniy weer la gën. Loolu mooy laaj bi.
Ah, jërëjëf Ibrahima, laaj nga tegal laaj bu am solo boo xam ne ku ko diglu dana xam ne laaju borom xam-xam la, ndax borom xam-xam mooy xam laaj buy jariñ ñi koy diglu mu laaj ko. Xayru min alfi sahri mat naa laaj. Laylatul xadri xayru min alfi sahrin. Boo gisee Yàlla sax waxut laylatul xadri afdalu min alfi sahrin, waaye dana xayrun. Ahlu balaaxa ndax d'accord nañ ci ne fadliya ak xayriya du benn. Bu ni woon sax afdalu min alfi sahrin, boo ko doon firi ci wolof ni da nga naan moo gën junni weer. Ni ki ni ngay firee xayru min alfi sahrin moo gën junni weer, waaye ñaari ngëneel yi du benn. Fadliya dañoo wax ni mooy ñaar ñoo xam ni ñoo bokk ci lun ne, bokk lun yor, waaye kenn ki ëppale ci moroomam. Boo ko doon misaal ci monnaie, mooy nu bokk monnaie CFA. Yaa ngi dégg, mooy espèce bi ak monnaie bi benn la, waaye nga yor ci 10 000, ma yor ci 1000 francs, yow yaa ma faddulu ndax 10 000 nga ci yor, ma yor ci 1000 francs, waaye même monnaie bi la, même espèce la nag, waaye rek ma ëppale bi lim. Loolu mooy faddliya. Xayriya nag du moroomu faddliya. Xayriya nag mooy nga yor jamaa, yaa ngi dégg, man ma yor përëm, bokkunu espèce, bokkunu xeet, waaw, bokkunu qualité. Loolu mooy xayriya ak fadliya. Suñu borom na xayru min alfi sahrin la wax, waxut afdalu min alfi sahrin. Moo tax lay dox rek ku ko mën a xayma sax amut. Gis nga li tax nga ni li tax mu matalaat ci yan 80 at la gën. Téere yaa ngi nettali ci sababus laylatul xadri. Ñenn ñi wax ne bokk na ca sabab ya, daa am ca xulamaaw bannu Israil koo xam ne Yàlla da koo tawfiixeloon mu dund juróom-ñett, mu dund junni weer, junni weer boo calculé 80 at ak ñett ak ñeenti weer yooyu. Kooku Yàlla tawfiixal ko mu dundoon ko. Waaye ba mu ko dundee, suñ borom da koo defal muy xaalim, di faqi, di jaamakatub Yàlla boo xam ni ci ndimbalul Yàlla mboolem weer yi mu dund yépp, bis bu ci araamuto woor bu ne da koo yendoo woor. Ba noppi da koy fanaanee taxawal di xiyaamu leeli. Ba noppi itam dëkke ko jixaat ko ba mu jeex. Saa borom itam nangul ko lépp teg ci. Xoolal at yu toll noonu. Xaalim di xaabit di faqi, ndax darajay xaalim bokkut ak ku jaahil, ndax jaamu xaalim féete na ko boobu jaahil, rawatina xaabit jaamakatub Yàlla di wàlliyu. Wëlbatiku itam bëccëg bu nekk bu araamuta woor da koy woor, guddi ga da koy dundal. Ba noppi it dafa jaxaat ci at yépp, ba noppi sama borom nangu ko teg ca. Nangu ko teg ci nga xam yëpp ci daje. Wa qul ihmalu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun wa saturaduuna ila alimil xaybi wa shahada fa yunabbiukum bima kuntum ta'maluun. Kooka nag histoire bind ko, mboolem ñi bëgg lu baax ku liir histoire ci moom rek ñee ko ak bëgg xenmeem la mu amoon ba yegg nag ci saxaaba yi yonente bi salaa salaam. Ah, cey waa ji de, waa ji de ku mënoon a am dundam gi, cey ku Yàlla dimbali woon ba nga mën a am tawfiix gi waa ji am. Ñu di ko wax ba Yàlla xëy wàcce guddig Laylatul Xadar ci weeru koor, ne leen genn guddi dinaa leen ko wàcceel goo xam ni moo gën dund kooka yépp junni weer. Guddi googu doon moroomam ci bu ngeen ko màggalee. Yaa ngi dégg, dootu leen ko ñee. Nga xam ni kon gis nga kon yenn guddi du guddi yooyu tëdd di nelaw rek ak guddi goo xam ni fan yi Saliou Sam, déedéet, fan yi kooka. Te suñu borom néewu leen sax guddi gi dana toll ni dundam nga moo ko gën, te moo gënu ko Yàlla mënatu ko xayma. Na Yàlla ak xayrunam kenn du ni fi la yem, na ko toll ne Yàlla ne nangam ji lii ko gën fuuf, fuufam nga dul mën a xam fu mu yem, moo tax mënu koo sax calcul. Bu ko defee ñeneen ñi ne gis nga ngëneel bis bi yërmande rek la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci sababu nusool bi moo jàmbat Yàlla ndax bëgg xeet wi. Laqad jaakum rasulun min anfusikum xasiisun alayhi maa xanittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Yonent bi Yàlla nee na dama ko wàcce mu yërmande ba noppi, waaye maa xanittum xarisun alaykum, moom li leen dal da ko métti ba pare dafa xiir ci yéen.
Ba pare raufun rahim. Yonent bi dafa sunu texee da ko ñor. Mu ne Yàlla, man day am na lu ma lay jàmbat, mooy sama xeet wi dangaa def ñoo gën a gàttu fan ci xeet yi. Ndax yow xam nga ne xeet ya daana nu dund 600 at kenn nit rek, wala ngay gis ko dund junniy at, waaye ñun xeet wi dund 100 at rek jaloore la. Mu ne ko kon sama xeet ñoo gën a gàttu fan ci xeet yi, ñoo ci gën a néew kàttan itam. Xeet du njëkk yi fi ne nitu 2 mètres danaan am ak 3 mètres presque, kàttan goo xam ne mëni su ko xayma, waaye ñoom ñoo gën a néew kàttan. Ba noppi itam aaxiru samaan dan feeñ, yàqute yi bari na, mbon gi yokku na, Iblis tamit ngemb na ngir bëgg seen alku. Moom liggéeyam bépp istahwasa alayhimu seytaan la, fa ansahum zikrallah ulaayka xisbu seytaan ala inna xisba seytaan humul xaasiruun. Man de Yàlla bëgg na, bëgguma seen néewi at ak seen néew kàttan ak seen jamono ji yàqu bu mu tax benn xeet yóbbul leen ci nginee li nga yor. Lii de laa leen di sàkkul. Nee na suñu borom ne ko loolu faju na, naa leen wàcceel genn guddi goo xam ne ku ko ci dundal guddi goog yi képp dana wecc lu gën junniy weer yëpp jaam jaamu Yàlla jaamu gu man nangu ba fay ko ko. Nga xam ne kon xeet yonent Yàlla maam ko ci fekk ñaari yoon guddi Laylatul Qadr, ku la ci gën a gudd fan mënatut am, ndax kenn mënut a gudd fan ba am ci lu toll ni li ñuy am ci guddi Laylatul Qadr. Nga xam ne kon gis nga kon xayru min alfi sahrin gi ni mu am valeur kon. Nga xam ne loolu moo ko indi. Nga xam ne kon loolu kon boo ko xoolee xayriya googu nag, nga xam ne Yàlla dafa bokk ci yim jagleel xeetu yonent Yàlla Muhammad, kenn mësu ko am ku dul yonent bi ak xeet wi, kenn dootu ko amee ku dul yonent bi ak xeet wi. Moo tax Sëñ Tuubaa neen ak cant ëpp ko, alhamdulillahil mujibi sil xadar man xassanaa fadlan bi laylatil xadar muhassiman li sahniha fi dahri xataa xadat xayrun xayran min alfi sahri. Nee na ak cant gu sax dàkk ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy wuy ñaan yi, mooy dogal dogal yi. Moo Sëñ Tuubaa lu ñu koy santeeti, mu ne man mooy ka nga xam ne xassanaa jagleel nanu. Gis nga jagle sunu jagleel la, kenn mësu koo am, ñun rek ko am. Waaye faddalan ci ngëneelam la ko defee, kenn fàgguwul lu war a tax nga am guddi Laylatul Qadr. Guddi Laylatul Qadr kenn amul daraja joo ci waroon a bokke, ngëneelu Yàlla bi Laylatul Qadr. Daal ne màggalal nanu ko nag muhassiman lisaaniha, moom Yàlla moo nu màggalal guddi Laylatul Qadr fi dëhri diirub jamono nag. Mooy Laylatul Qadr du ñëw ren ëllëg mu ñëw ñu Yàlla ne primé na, déedéet, saa yu ñëwee doole ji day yokk. Xataa xadar xayru min alfi sahri, moo tax du moroomum ci junni weer, ndax loolu mooy yëf yi. Jërëjëf.
Cay ah sëñ Sall. Waaw, leerati na de moom xayri yaag fadliya gi leeral nga ko ba mu leer naññ. Waaye ci sëñ Tuubaa moom yi nag la ñuy berestiku. Waaw, moo loolu mu wax te ñu gis nun murit làmbatuwunu sëñ Tuubaa ak laylatul xadar lañ lay laaj, ndax kat dañoo gis ni daf nu fee bàyyil li ñuy wax ab calendrier, wax ci ne weer wi jur werante kat maa ngi leen di bàyyil calendrier boo xam ne saa yu weer wi teru bés sàngam laylatul xadar bés sàngam lay doon. Na ma ko farañ fàcce daal dama lay bàyyi yow nga leeral ko. Waaw, te loolu it moo nuy yóbbu ci laaj bi may laaj Sëriñ Tuubaa ak laylatul xadar.
Ci waaw, jërëjëf. Sëriñ Tuubaa ak laylatul xadar lu ma di laaj la. Sëriñ Tuubaa lu xew lu ne ñu ne Sëriñ Tuubaa ak loola. La ko waral mooy Sëriñ Tuubaa lépp la ko Yàlla jagleel, moo tax lenn lu ne day yëfam, moo tax lu ca bees la rek moo bees la, waaye Sëriñ Tuubaa la kenn xamut. Loolu nag Yàlla moo ko dogal. Sëriñ Tuubaa ci jëm boppam diggam ak laylatul xadar da caa wax yu bari. Gis nga yaa sahra rabbin karimin fii ka jaada lana bi laylatil xadri saatil fadli wa raqadi. Sëriñ Tuubaa da ko daa way di way weeru koor, yow weeru màgg wu tedd wi nga xam ne ci sa biir la nu Yàlla jagleelee laylatul xadar, may borom ngëneel ya di borom xéewal ya muy naataanga ya. Waaye sëriñ bi kenn ko ne xam ne it laylatul xadri boo gisee Sëriñ Tuubaa mën a xam kañ la te du ko réer, mooy moom daa amul kumpa. Ndax nit ñàkk am kumpaam mooy tax dara di ko réer, te ñàkk am kumpa nag Yàlla rek ko am, te Yàlla doo nga mën a dañal kumpa ci ku ko soob, ndax moom doo nga xam kumpa. Yàlla mooma nag neex na ko mu xamal Sëriñ Tuubaa kumpa yépp. Sëriñ Tuubaa amul lu ko ump. Yaquudu la wax xuloomal xay bi rabbi muhallimi ilaa këlkali faydan yuri lafsa wal maxna. Yàlla womat xam-xami kumpa yi ci sama dënn bi. Man Sëriñ Tuubaa lépp ma leer ci baat ak ci maxna. Sëriñ bi nee na amul dara benn ruq bu ma Yàlla nëbbu amut. Da ngay dégg sax ñu naan la buur bi loo xeej xeej buur ba làq lay yëf, waaye ba mu des Sëriñ Tuubaa.
Sëriñ Tuubaa nee na kataballahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haasihil hurufi lam yabqa bayniya wa bayna llaahi hijaabun. Waaw.
وذليا وظلما على النبي وقد بي.